Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala alhabibi almustafa النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw ku ñuy sante Borom bi subhaana, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi yombalal nañ ko ci yërmandeem, ñu ci jàngal téere bu am solo, muy kitaabu tawxid, muy téere wéetal Yàlla subhaana, kennal ko ci jaamu gi nga xamante ni dafa war ci ñun ñëpp ñu jaamu ko, bañ ko ci utal natango wala bokkale. Yàlla nag ci yërmandeem ku yaatu yombaloon nañu ba ñu jël aslaf ci téere wi de. Tey nag ñuy dégmal bu sobee Borom bi subhaana bunt bu bees ci téere wi. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana ci turam yu màgg yooyu ak melokaanam yu tedd yi, mu yombalal ñu ba déggaloo ñu bunt wi nga xamante ni ñu ngi waaj a dégmal ko. Waaye lépp lu ci nekk ci njëriñ ay njàngale, mu yombalal ñu ba ñu góob ko. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك الاستعاذة بغير الله.
Mbokku jullit ñi, fii nag Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, dafa ubbi buntu mu dëppee ko baabun, mu ne lii de aw buntu la, min ashirki al istiaadatu bi gayrillahi. Dafa bokk ci bokkaale sakku muslu ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk mi de, borom téere wi di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, bunt wi da ko wubbi ngir leeral la ni sàkku muslu ci keneen ku dul Borom bi subhaana, loole de atteem mooy ni loole bokkaale la. Waaw, di nga laaj nag lan mooy sàkku muslu? Arab di ko wax al istiaada. Sàkku muslu muy al istiaadatu mooy nga sàkku a daw làqu, nga daw làqu ci ki nga xamante ni jàpp nga ni, wala ci li nga xamante ni jàpp nga ni loolu dalay aar ci li nga ragal. Mooy ni dangay daw aw mbir boo ragal aw laram, daw nag làqatu ci li nga jàpp ni loole mën na dox sa digganteeg loole nga ragal ba du yegg si yow. Loolu nag buñ ko waxee muy istiaada, dafa dajale ñetti mbir. Bu ci jiitu mooy luñ tuddee iltifaatul qalb, mooy ni xol bi nag danga koy jëmale wéer ko ci xol bi yépp, jëmale ko wéer ko ci ki ngay jàpp ni moom moo lay muslu, moo lay musal ci li nga ragal, delloo sa mbir yépp ca moom, muy benn. Te loolee nag, mbokk jullit ñi, boo ci taxawee nga xool loolu, kenn rek moo ko yelloo, muy Yàlla subhanahu wa taala. Moom dong Moo yelloo nga jël xol wi yëpp wér ko ca moom, jël say mbir yëpp delloo ko ca moom, moom Borom bi subhaana. Ñaareelu mbir mi nga xamante ni dafay dugg ci biir al istiaada, mooy sàkku muslu, mooy ni day am looy daw, loo xamante ni danga ko ragal bay daw, di ko daw, mooy alhurub min charrin yuxaafu minhu. Mooy ni da ngay daw benn lor, benn ay goo xamante ni ragal nga mu lor la, nga daw ko. Ñetteelu mbir mi dugg ci biir istiaada mooy nag amalun zahirun bil lisaan, mooy ni jamono ji ngay sàkku muslu, sa cër wii di làmmiñ wi dafa am lu muy jëf. Mooy lan? Wax ji muy wax, sàkku gi muy sàkku. Nga da ngay wax audu, maa ngi sàkku, maa ngi muslu woo. Waaw, audu, maa ngi muslu woo. Kon boog am na jëf joo xamante ni li koy taxawee mooy làmmiñ gi, muy jëf ju feeñ boo xamante ni mooy sàkku gi muy sàkku lu ko musal. Ñetti yii bu dajee, ñu ne nag mbir mi am na, mooy lan? Sàkku muslu am na, muy al istiaada. Mbokku jullit bi, sàkku muslu boobee di al istiaada, ay atteem nag dañoo wute. Mooy ni am na ay atte yoo xamante ni ñoom ñëpp yemuñu. Nañ ci jël lenn rek, lii yëpp nag nekk mëmbastal laata ñuy dugg sax ci yaxu waxu borom téere wi ak lim corotal tibbee ko ci Alquran al Karim ak sunna yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi. Gis nga mbokku jullit wi le, al istiaada léeg-léeg day nekk al istiaada bil mayit, mooy koo xamante ni li muy musluwoo, ki muy sàkku ci moom mu musal ko ci li mu ragal, li muy daw, kookee dafa nekk koo xamante ni faatu na, ku faatu. Loolee nag bu amee no anam googee, bu nekkee noonu la ñëwee, mooy ni bu nekkee dañoo gis doomu aadama sàkku ci ki nga xamante ni faatu na, dee na, mu sàkku ca moom mu musal ko ci li mu ragal, loole moom bokkaale gu mag la, mbokku jullit bi. Loole moom bokkaale gu mag la. Waaw, di nga ma ne nag li tax nga ne doomu aadama bi bu amee lu mu ragal, am loo xamante ni jàpp na ni mën na ko lor ci mbirum diineem wala mbiru addunaam, mu ñëw ci ki nga xamante ni faatu na ba pare, sàkku ci moom mu musal ko ci loole mu ragal moom, li tax ngeen ne loole bokkaale la? Bu boobaa ñu ne la déglul lii firndeel ni loole bokkaale la, te na nga bàyyi xel bu baax liñ lay wax. Li firndeel loole mooy, mbokk mi, Yàlla li mu wax ci Alquran, di wax ak nag bokkaalekat yi nga xamante ni jël nañu yeneen mbir, aha, dénk leen seeni mbir. Yàlla di wax ñooñu dénk seeni mbir, mu ne: in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Mu ne yéen boo leen leen woowee, ñaan leen, sàkku ci ñoom, moo xam loo leen mënti sàkku ca ñoom, loo leen mënti sàkku ca ñoom, boo leen woowee sàkku ca ñoom, loo leen mënti sàkku ca ñoom, duñ leen sax dégg ñoom, duñ leen sax dégg. Li tax duñ leen dégg? Parce que ay néew lañu. Walaw sami'u, Yàlla mu ne bu ñu demoon sax, bu ñu waxoon ni ñoom sax dinañ dégg, te dégguñu de, waaye bu ñu waxoon ni sax ñoom dinañu dégg li ngeen leen diis, seen soxla yi ngeen di li ngeen leen diis, mastajaabu lakum, bu boobaa sax duñ leen wuyu, duñ leen tontu. Mooy ni duñ leen may loolee ngeen di sàkku ca ñoom. Wa yawmal qiyaama, te it mbir mi yemul foofee de. Ñooñu ngeen nekk ci àdduna di leen woo, dégguñu leen, te buñ leen déggaloo déggoon sax mënuluñ leen dara. Waaye nag mbir mi yemul foofee de. Wa yawmal qiyaama, waaye nag bés penc, yakfuruuna bi shirkikum, bokkaale googe ngeen leen doon bokkaale ak Yàlla, dañ koy weddi, dañ koy weddi, dañ talu ci ba set ci wicc. Maa kuntum iyaana taabuduun, du ñun ngeen doon jaamu de, loolu lañ leen di wax. Aha, xoolal fii mbokku jullit wi, borom bi bu ñu seetloo laaye ji dafa tuddee shirk, tuddee bokkaale, ñaan gi nga xamante ni ñooñu doon nañ ko ñaan nit yoo xamante ni faatu nañu, mu tuddee ko shirk. Mu ne wa yawma alqiyama yakfuruuna bi shirkikum.
Ñaan googe ngeen leen doon ñaan yawma nekk shirk la, ndax yawmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala nee na yakfuruuna, dinañu weddi shirk seen bokkaale googe. Te nag mbokk jullit bi, lii di sàkku muslu façon la ci façon yi ñaan. Ñaan dafa bari ay xaaj, bokk na ci xaaju ñaan nga sàkku mu lenn musal la ci lenn. Loolu yaa ngi boo ne audu billah mina shaytan, yaa ngi ñaan Yàlla, loolu ñaan la. Yaa ngi muslu, yaa ngi muslu woo Yàlla ci lan? Ci shaytaan. Mooy ni yaa ngi ñaan Yàlla mu musal la ci shaytaan. Kon boog bu nekkee ni ñaan ku faatu Yàlla tuddee na ko bokkaale, kon boog sakku muslu ci koo xamante ni faatu na day dugg ci biir, loola it bokkaale la. Te mbokk yi nag, dafa am tëralin woo xamante ni bu ñu boyal la, lu arab tuddee alqaida al amma. Am tëralin woo xamante ni bu ñu boyal la, mooy ni ki nga xamante ni faatu na, al mayit la yutlabu minhu shay, mooy ni ki faatu kenn du sakku ci moom dara. Li tax? Ndax moom ci jëmmu boppam, ba mu faatoo, ba ñu jëlee ruux bi rocci ko ci yaramam, aha, boobee la ay jëfam dog. Ay jëfam boobee la dog bee nga xamante ni moom mu desetu ko benn jëf goo xamante ni dina ci jariñoo moom ci jëmmu boppam. Desetu ko dara lu dul loo xamante ni balaa muy faatu sabab la ca woon, lu mel ni sarax goo xamante ni génne woon na ko muy daw ba tey, wala xam-xam goo xamante ni jàngale woon na ko mu nekk mu des fi, wala doom ju baax goo xamante ni mu ngi koy ñaanal. Jeex na. Waaye amatul beneen jëf joo xamante ni moom ci jëmm boppam mën na ci jariñoo lu weesu ñett yi. Waaw, bu nekkee ni moom mënatul jariñ boppam ci benn jëf, mënatul dàqal boppam benn lor, waaw, est-ce que dina mën, xel jàpp na ni dina mën a xëccal keneen njariñ wala dàqal keneen lor? Balaa nga ne naam nekk ne fa. Bu nekkoon ni moom mën na njariñ wala mën na lor, ki muy njëkk a jariñ mooy jëmmu boppam, ki muy njëkk a dàqal lor mooy jëmmi boppam. Comme nag moom loolee mënulu ko boppam, waaw, loo mënulul sa bopp, ndax di nga ko mënal keneen? Loolee tontu bi ñun ñëpp xam nañ ko, moo ni déedéet, moo ni déedéet. Kon boog bu nit ñëwee ci ku ni men di sakku ci moom mu muslu, mu musal ko ci lenn, nit ñëw ci bàmmeel, bàmmeelu diw, aha, bi mu jàppee ni kii ku baaxoon la, walliwu la, nangam ak sangam, sakku ca moom mu musal ko, kooke tabbi na ci gaal googee ñu tuddee gaalu bokkaale. Bokkaale goo xamante ni nag bokkaale gu mag la. Kon boog ñëw sakku ci, aha, aw néew koo xamante ni faatu na, musal la ci lenn wala dara loo xamante ni ragal nga ay loram, loolee atteem mooy lan? Bokkaale gu mag la, muy bokkaale gu mag gi nga xamante ni ku ci tabbi summi na la ci lislaam. Muy benn. Beneen façon sakku muslu mooy koo xamante ni nag dafay muslu woo sakku ci ki nga xamante ni mu ngi dund, muy sakku ci kuy dund mu musal ko. Waaye kookee muy sakku, kookee di dund, mu sakku ci moom mu musal ko, kooku gaib, kookee nekkul ci fu mu ne. Kon koo xamante ni mu ngi Dakar, am lu mu ragal biir Dakar, mu yooxu ne diw wàlliwu sangam goo xamante ni mu ngi Podor, wala mu ngi Matam, wala mu ngi beneen gox, mu sakku ci moom, aha, mu musal ko. Loole bokkaale la gu mag, loole atteem. Li tax loolee nekk bokkaale, déglul bu baax mbokku jullit bi, ndax loolee dafa dajale ay pas-pas yu bare yoo xamante ni yellul ci doomu aadama bi mu fas ko ci kenn ku dul ci Allahu rabbu samawati wal ard, ku dul ci Yàlla borom bi rek la ñu fa war a fasal lu ni mel. Di nga ma wax yan ñooy yooyo pas-pas nga xamante ni ki woo kiy dund te nekkul ca barab gi mu nekk, Di sàkku ci moom mu musal ko, am na pas-pas yooyo, te yooyo pas-pas day tax loolee mu def nekk bokkaale gu mag ku koy génne ci lislaam. Di nga ma ne yooyo pas-pas mooy yan? Ñu ne la bu ci njëkk mooy ni loolee lu muy tekki, moom jàpp na ni kooke nekk ca barab gu sore, mu sàkku ci moom mu musal ko ci li mu ragal ca barab gi mu nekk, kooke jàpp na ni kooke am na dégg-dégg goo xamante ni nar na képp lépp, ba foo mënti nekk boo ko woowee sàkku ci moom li ngay sàkku mu dégg ko. Te loolee nag kenn rek ko am, muy rabbu samawati wal ard, borom asamaan yeeg suuf si, muy Allahu rabbul alamin. Muy benn. Kon boog foofee méngale na kook Yàlla, te ku méngale jàmbeeg Yàlla ci lenn rek, loolu tabbi nga ci bokkaale. Muy benn. Ñaareel wi, sàkku gi mu sàkku ci moom mu musal ko ci li mu ragal te nekkuñu ci ay benn barab, loole dafay firndeel ni moom fas na ni kookee xam na moom ca li muy dund, xam na moom xaal gi mu nekk, xam na moom li mu nekk, li muy jànkonteel, mu ñu tuddee al ilm al aam. Te loolee nag, mbokku jullit wi, kenn amu ko ku dul Yàlla. Waaye kii sàkku ci ki ko sori mu musal ko, mooy ni moom jàpp na ni kookee daal li mu la sori sori, boo delloo ca moom, déggu ko say mbir, làqatu ci moom, dina xam ni yow làqatu nga ci moom. Te di bu te loolee nag Yàlla rek ko moom. Beneen pas-pas bu loolee wundu, mu nekk nag pas-pas gu daganul ñu fas ko ci kenn ku dul Yàlla, moo ni moom moomee jàpp na ni kookee ak sori gi muy sori yëpp, moom am na kattan, am na mën-mënu dàqal ko lor googee. Te loolee nag Yàlla rek ko moom. Kon boog yii yëpp ay jegle la yoo xamante ni Yàlla rek ko am, moo ko moom, mu jël ko nag jox ko kii nga xamante ni sakku na ci moom mu wallu ko te mu sori ko. Loola tax lii nekk bokkaale. Lii nag bi de anam ci bokkaale ci sàkku muslu da ciy dugg rek, mbokku jullit bi, da ciy dugg tamit ku sàkku woon muslu ci malaayka yi. Waaw, woo benn ci malaayka yi ne ko musal ma ci nangam ak sangam, loolu bokkaale la, ndax malaayka yi dañoo fàddu ci ñun. Da ciy dugg it sàkku muslu ci jinne yi, ndax jinne yi dañoo fàddu ci ñun. Comme it da ciy dugg koo xamante ni ki nga jàppee ni moo yore say mbir, mooy sëriñ nangam ak sangam, nekk barab gu sori, nga nekk ci ay xat-xat wala ragal lenn, daal di sàkku ci moom mu musal la. Yooyu yëpp xeetu bokkaale la. Yooyu yëpp, mbokku jullit wi, xeetu bokkaale la. Bokk na it ci xeetu bokkaale yi nga xamante ni bokkaale la ci sàkku muslu, mooy koo xamante ni nag dafa ñëw ci koo xamante ni mu ngi dund, teew na, hayyun xaadirun, kookee ngi dund benn, xaadirun, ñoom ñaar ñoo bokk même barab gi mu nekk, muy ñaar. Waaye nag li muy sàkku ci moom ngir mu musal ko ca loole, moom kooke munu ci dara, Yàlla rek ko mën. Li muy sàkku ci moom mu musal ko ci kooke, loolee kenn munu la ca musal ku dul Allahu rabbu samawati wal ard, lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Lu mel ni mu sàkku woon ca moom ne ko: "Audu bika min duxuli naar", maa ngi sàkku ci yow nga musal ma ci duggu lii di safara. Loole bokkaale gu mag la, mbokku jullit wi. Ndaxte nag, mbokku jullit wi, soril jaam bi lii di safara, aar ko, fekk ko, fegal ko ci safara, loolu moom amul nit ku ko mën, amul jinne gu ko mën. Loolu tax xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali woote gi, ba Yàlla wàccee ci moom ne ko: "Wa anzir ashirataka al aqrabin", sa mbokk jege ñaale yii, woo leen ngeen xupp, nga xupp leen, moytuloo leen li ñu nekk ci bokkaale. Mooy tàmbaleel ca ñoom ñi la gën a jege.
Sës la rek, tàmbeleel ca ñoom. Wa anzir ashirataka al aqrabin, sa mbokku jege ñaale yii xamante ni yéen a bokki maam, woo leen nga dànkaafu leen, moytule leen bokkale gu mag gi. Ba loolee wàcce ci moom, salawaatu rabbi wa salaamu aley, mu ñëw ca ñoom, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko gën a jege ci deret. Mu ne: yaa ma'shara Quraysh, ey mboolem Quraysh, ey yéen Quraysh, ishtaru anfusakum, gorel leen seen bopp. Gorel leen seen bopp mooy lan? Mooy ni jëf leen, jëf leen, jëf leen ay jëf yoo xamante ni dina leen muccal ci safara. Yéen a koy jëf, keneen du leen ko jëfal. Yéen a koy taxawee, keneen du leen ko taxawee. Mooy i'malu bi anfusikum ma yunjikum min annaar. Moo ni jëf leen seen jëmu bopp jëf yoo xamante ni dina leen muccal ëllëg ci lan? Ci safara. Yamul foofee, mu ne: laa ugni ankum min Allahi shay'a, ndaxte man de munuma leen dara, dara, dara ca kanamu Borom bi. Kii wax lii mooy ki ëpp garaat ci jaamu Yàlla yi, ki ëpp martaba ci jaamu Yàlla yi, mooy woo ñi ko gën a jege ci deret, wax leen wax ju leer nii, ne leen: ishtaraw anfusakum, jënd leen seen bopp, goreel leen seen bopp, sori leen seen bopp safara, ndaxte nag laa ugni ankum min Allahi shay'a, munalu ma leen dara ca kanam Borom bi. Fala yam? Déedéet, yamul foofe. Mu ne: yaa bani Abdi Manaf, laa ugni ankum min Allahi shay'a. Yéen njabootu Abdu Manaf, jege ko lool. Abdu Manaf bokk ci maamam yi, naam, muy baayu Hashim, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Naam, mu ne: yaa bani Abd Manaf, laa ugni ankum min Allahi shay'a. Ey yéen njabootu Abdul Manaf, man de munaluma leen dara ci kanamu Yàlla. Fala yam? Déedéet. Yaa Abbas ibn Abdul Muttalib, ey yow Abbas doomu Abdul Muttalib, muy baay taxam, moom ak baayam ñu bokk benn baay, mu jege ko rëkk, sës ko rëkk. Laa ugni anka min Allahi shay'a, munaluma la dara ci kanamu Yàlla. Yaa Safiya, yaa Safiyatu ammata rasulillah, laa ugni anki min Allahi shay'a. Ey yow Safiya, nekk bàjjenu yonent wi, munuluma la dara ci kanamu Yàlla. Yaa Fatimatu binta rasulillah, salini min ma shi'ti min maali, laa ugni anki min Allahi shay'a. Ey yow Fatima doomu yonent wi le, sàkkul ci man lu la neex ci sama alal, loole mën naa la ko jox. Laa ugni, waaye nag laa ugni anki min Allah shay'a, munalu ma la dara ca Yàlla. Waaw, kii bu nekkee ni yonent bi la, munalul kenn muccal ko ci safara, kon boog nan la nit ñëwee ci keneen ku nekkul yonent bi, mu xam garaat gu mu mënti am, mu xam garaat googee te dëgg-dëgg am na ko, wala yàq ko tabbal boobay garaat rek, ngay sàkku ca moom loo xamante ni kenn munu ko ku dul Yàlla, lu mel ni mu muccal la ci safara? Loole bokkaale gu mag la. Yii nag yi ñu tudd fii yëpp, mbokku jullit ñi, ñett yi yëpp ku ci tabbi, tabbi na ci bokkaale gu mag ci sàkku muslu, ndax yii yëpp boo ci jël, Yàlla rek lañ ko war a jégleel. Waaw, di nga ma laaj, waaw, sàkku muslu nag, ndax am na façon goo xamante ni mën nga ko def, defal ko, sàkku ko ci keneen ku dul Yàlla te du nekk bokkaale? Bu boobaa ñu ne la tontu bi mooy lii di istiaada, mooy sàkku muslu ci keneen, sàkku muslu. Dina dagan nga sàkku ci mbindaafoon ni yow mu musal la ci lenn loo ragal, waaye nag loole moom dafa am ay charte. Loole dafa nekkul lu ñu boyal. Dina dagan Ci mindaafoon, mu sàkku ci mindaafoon ni moom mu musal ko ci lenn, bu nekkee ni loolee kookee muy sàkku ci moom mu musal ko mën na ko. Waaye nag dafa am ay charte. Charte bi ci jiitu, mbokku jullit bi, mooy ni na nekk ni loolee mën na ko, muy benn. Ñaareel wi mooy kookee ngay sàkku ci moom mu musal la ci li nga ragal, na nekk koo xamante ni mu ngi dund. Ñetteel wi mooy na nekk koo xam mu ngi teew, mooy ni barab bi nga nekk fa la nekk. Waaye ñeenteel wi mooy ne na nekk loo xamante ni luñ tuddee ci arab al asbab al zahira al hissiya, mbir yoo xamante ni lu ñu xam la yu feeñ, ñu xam ni lii diw mën na ko, mu feeñ, mu koy jëf, mu feeñ, jëf joo xamante ni bët da koy dégg, bët da koy gis, bët da koy gis. Waaye nag bi charte tamit, jamono ji ngay def loole di sakku ci moom, sa xol bi moom ci kenn rek nga ko wéer, ci Yàlla, du ci moom. Lii wane ni nag yii bu dajee di nga mën a sàkku ci mindaafoon mu musal la ci lenn. Ay xadiis yu bari la, waaye nañ ci tudd ñaar rek doy na. Ba ca jiitu mooy xadiisu Jaabir ibn Abdillah, muy nettali ni ci jamono yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa amoon benn jigéen min Bani Maxzum. Bani Maxzum ñooñu bokkoon mooy ñaari kër yu ëpp doole ci Quraysh. Ñeneen ñi ñooy Bani Hashim, mooy ñoom yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñeen ñooy Bani Maxzum, fala Abu Jahl bokk, fala Ummu Salama bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Ñaari kër yooyu ñoo doon ñaari kër yu gën a mag ci Quraysh. Kon boog ñooñu ñu tedd lañu ci Quraysh. Kenn ci seen jigéen ñi jullit la woon, mu ngi Medina, am lu mu sàccoon. Ñenn ñi ci yenn riwaayaat ñu ne dafa am nettali ni dafa am lu mu sàccoon. Ci yenn riwaayaat ñu ne da doon ab jigéen ñi seeni mbir, bu ko abbee ba pare daal di miim ne musu leen ab dara. Ñu indi ko nag, utiya biha annabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu indi ko yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko indee nag pour yonant bi dagg loxoom, teg ci moom daanub lislaam mi nga xamante ni yërmale la ñeel ko, ñeel xeet wi de. Ba ñu ko indee nag, hadith bi wax fa aadat bi ummi Salama zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu sàkku ci Ummu Salama mu musal ko ca loole, mooy lor googee, mooy dagg loxo gi. Fa aadat, mu sàkku ci moom. Ummu Salama ak moom ñoo bokk, ñoom ñëpp Bani Maxzum lañu. Te Ummu Salama am na place gu mag ci yonante bi. Te Ummu Salama mu ngi dund, teew na, te mën na ñaan yonante bi, mën na ñaan yonante bi ba loolee du ko def. Te mbir la boo xamante ni ñëpp koy gis, mu nekk sabab boo xamee li muy def ñëpp koy gis, mooy sàkku ci yonante bi mu bañ a teg ci moom daan woowee. Kon boog li ñuy sartante yooyu yëpp dajee na ci fii. Moo tax fa aadat bi Ummu Salama, mu sàkku ci Ummu Salama mu musal ko ca loole, mooy mu ñaan yonante bi ba mu te bañ ko teg boobee daan. Ci loolee yonante bi, comme ni nga ko xamee, ku maandu la, wax waxam ju siw jooje, mu ne: law kaanat Fatima la qataatu yadaha fa qutiat. Mu ne yonante bi ne bu nekkoon ni Fatima moo def lu ni mel, bu boobaa damay dagg loxoom, ñu dagg loxo ku jigéen. Bokk na ci luy firndeel ni sàkku ci mindaafoon mu mosal la ci loo ragal, bu nekkee ni mu ngi dund, teew na, mën na loolee ñuy sàkku ci moom mu musal la, ngay sàkku ci moom mu musal la ci. Te it xol wi nag jamono jooju yaa ngi ko wéer ci Yàlla, bañ ko wéer ca moom, dagan na. Mooy li xewoon rek ci Abu Mas'ud al-Badri ak kenn ci jaamam yi. Hadith bi mu ngi ci saxiix. Abu Mas'ud dafa xëy di door jaamam, kenn ci jaamam yi am na lu mu ko def, mu koy door. Ba muy door jaam ji, jaam bi ne: audu billah, maa ngi sàkku ci Yàlla mu musal ma, mooy mu musal ma ci yet yi.
Ba mu waxee loolu, fa jaala yadribuhu, moom mu continué di ko dóor, moom Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu. Jaam bi nag, ba mu gisee yonent bi, yonent bi ngi ñëw, kon nu mu ñëwee ci yenn riwaayaat, ñu koy dégg ci yenn riwaayaat yi, yonent bi di ñëw, jaam bi gis yonent bi ne: "A'uudu bi rasulillah, maa ngi sàkku ci yonent Yàlla wi mu musal ma." Ba mu waxee loolu, Abu Mas'ud daal di bàyyi dóor wi. Fii yonent bi kuy dund la, ku teew la, ku mën loole, ndax ku mën a wax Abu Mas'ud bàyyil li ngay def, lii dina dagan, lii dina dagan. Lu mel ni kon boog lii buñ ko déggee, borom téere bi ni mu dëppee bunt bi ne mina shirki, dafa bokk ci shirk. Lu mu namm ci shirk foofe mooy bokkaale gu mag gi ku lay génnee ci lislaam. Mu ne al istiaada mooy lan? Mooy nga sàkku ci ku dee mu musal la, wala nga sàkku ci ki nga xamante ni mu ngi dund waaye dafa fàddu mu musal la, wala nga sàkku ci ki nga xamante ni mu ngi dund teew musal la ci loo xamante ni kenn munu ko, kenn munu la cee musal ku dul Yàlla. Loolee shirk la. Moo tax mu ne bi xayrillah. Loolee nag moo xam ku dee kooke wala kuy dund kooke te faddu, wala kuy dund kooke te teew, te nga sàkku ca moom loo xamante ni kenn mun la ca musal, moo xam kooke malaaka la, moo xam yonante la, moo xam walliwu la, moo xam jinne la, moo xam lu mënti doon. Kon boog bu ñu doon tënk bile buntu, dañuy wax ni lii di sàkku muslu jaamu la. Lii wane ni jaamu la, Yàlla mooy wax ci Alquranul Karim: "Qul audu bi rabbi nnas." Waxal ne maa ngi sàkku ci borom nit ñi mu musal ma. Xoolal fii, Yàlla dafa digale, dafa digal yonantam ne ko qul, waxal. Da ko digal mu sàkku ci moom mu musal ko. Te lépp lu Yàlla digle jaamu Yàlla la. Te bu saxee ni nag Yàlla digale na ko, te lu Yàlla digle jaamu Yàlla la, kon boog defal ko keneen ku dul Yàlla day nekk bokkaale, ci anam gi ñu ko faram-fàcce ci lu jiitu. Bokk na luy gën a firndeel ni sàkku muslu jaamu Yàlla la, mooy sàkku muslu googe lan la? Mooy yow yaa ngi sàkku ci ki ngay sàkku mu musal la, mu dàqal law lor. Te dàq lor nag, kan moo ko mën? Muy Yàlla subhanahu wa taala, ci anam gi ñu ko faram-fàcce ci lu jiitu. Mbokku jullit bi, bokk na li wone ni sàkku muslu gi jaamu la te Yàlla lañ ko war a defal, mooy ni sàkku ko ci keneen ku walis Yàlla, loolee jëf la gu ñu xamee bokkaalekat ya, comme ni nga xamante ni dina ñëw ci kalam wala boog ci biir téere wi, ci buntu wi le, ci laay ji nga xamante ni borom téere wi rotal na ko ci buntu wi. Kon boog loolo tax, lii yëpp moo tax jël loolee di sàkku muslu, dafa wëlbati ko, bañ ko jox Yàlla mi ko yeyoo moom kott, walis leneen, defal ko keneen. Loole moom, mbokku jullit bi, day nekk bokkaale, te day nekk bokkaale gum ku mag. Lii, mbokku jullit bi, nekk aw mbambastal lata nag ñuy dugg ci yaxu laayeeg xadiis yi nga xamante ni borom téere wi rotal na ko ci bunt bi. Ñu ñaan Yàlla kaddu yi fii jóg yëpp nekk loo xamante ni kaddu yi njëriñ la, yoo xamante ni Yàlla rek moo tax mu jóg, mu jëriñ ki ko wax ak képp koo xamante ni taataan na ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu ba ñu jëmmal tawxiid, jëmmal goo xamante ni mot na sëkk, jëmmal goo xamante ni gërëm na ko moom borom bi subhanahu wa taala, jëmmal goo xamante ni moo ñu muccaloo ci àdduna ci merub Yàlla, moo ñu muccaloo àllaaxira ci dugg safara. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid, defal ko mboolem jullit ñi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, jéggal leen seeni bakkaar, sëmbartal ay xéwalam ci seeni bàmmeel, yaatal ko ak mboolem jullit yi nekk barzaq. Ñu nit seen ginnaaw, yal nañu Yàlla sàmm sàmm gu mat ba suñu tànk du mës a tarxiis, waaye duñu mës a génn ci siraatal mustaqim.
Di ñaan Yàlla dëkk woowee di Sénégal, yal na ko Yàlla aar, yal na fa Yàlla def jàmm, yal na Yàlla dëppale xol yi ci dëgg, yal na Yàlla def mu nekk dëkku tawxiid, dëkku diine, dëkku topp Yàlla, dëkku topp sunna, tënku ci sunna. Yal na Yàlla def mu nekk dëkku xam-xamu islam, dëkk koo xamante ni bëri na borom xam-xam, bëri na ndongo daara, dëkk koo xamante ni seen yitte yëpp mooy dox ci li Yàlla subhanahu wa taala doxloo nit ñi, waaye aw ci yoon yi nga xamante ni, yoon wi nga xamante ni yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ca la awoon, moom ak saxaabaam yeeg magum lislaam yu baax ña. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nekk dëkku nag, dëkk bu naat, bu naat goo xamante ni day jëriñ jullit ñi seen àdduna, waaye da leen jëriñ seen mbirum diine. Naat goo xamante ni du jur ci ñoom goog ak bew ak fittirlu, waaye day jur ci ñoom ñu gën a sant seen borom, gën a ngoy ci Alquran ak sunna. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñi mu dénk dëkk woowee, ñu jiite dëkk wi, yal na leen Yàlla aar, may leen wérgu yaram, may leen aafiya seen wàllub diine ak seen wàllub àdduna. Yal na Yàlla leeral seeni xol ak seeni xel ba lépp lu ñuy xalaat, lépp lu ñuy mbébét di ko bëgg, mu nekk lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm, waaye mu nekk loo xamante ni seen njëriñ la, waaye njëriñu askan gi leen wóolu la ba teg leen seen kanam. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu soobu te muy njëriñu askan wi ci diine ak àdduna, yal na ko Yàlla antul ba yeggal ko foo xamante ni romb na ñoom seen yaakaar. Yal na Yàlla aar Sénégal ak mboolem dëkku jullit ñi. Yal na Yàlla aar mboolem jullit ñi ci fépp fu ñu nekk. Képp koo xamante ni jóg na ngir dal ci jullit ñi, yàqal leen seen diine, tuur seen deret, jël seeni suuf, yal na la Yàlla taxaw, yal na Yàlla taxaw ba doo yegg ci loolee nga bëgg. Yal nañu Yàlla musal ci say ay, yal na Yàlla wàcce ci yow ak ñi lay dimbali, yal na Yàlla wàcce ci yéen larmeem gi nga xamante ni kenn du leen noot, ñoom ñooy noot rek. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.